Salaam salaam, rang muy gaaw mbokki Istanbul, BSN boutique Babacar Sarr, vente de chaussures et de sacs de haut de gamme ak ay njëg yu yomb te moins cher. Seen slogan di qualité, sécurité et garantie. Seen adresse nekk fële ci Beyazit, Zial Center, en face autoparc PTT Beyazit, dukaan numéro 30. Boo leen bëggee jokkoo ak waa BSN boutique Babacar Sarr, da ngeen di woote si numéro bii di affiché si petit écran bi: +90 542 256 78 20.
Xanaa yow fekkoo fi nit?
Kan mooy nit?
Ah?
Kan mooy nit? Yaay nit.
Sa reewaande guñ ma doon wax ci yëpp, firndeel nga ma ko. Leer na ma ne man da ngaa réew.
Man yaa ma gën a réew 10 000 yoon.
Fële laa toll ca Gàmbi, ca reewaan di fekk ma fa. Daa mel ni ne dañ ma ko envoyé. Sa dossier laa yor. Da ngaa réew nag.
Man yaa ma gën a réew.
Man sa nijaay laa. Ah, xel. Sa nijaay laa de. Laaj ma sa baay. Ba mu ñëwee di ñaan ci sa yaay, laaj ma ko. Moom xam na ma bu baax a baax a baax. Sa reewaande gi nag moom day dakk fii. Day dakk de. Day dakk de.
Nga mel ni maçon.
Lu leer laa wax. Xaw ma maçon, xaw ma raaxkat. Mais yow naa la peinture.
Man fii.
Naa la peinture de.
Man fii sama kër papa la. Yow nga ñëw tey rek nga bëgg a man dama fi jàpp.
Eh, bul ma joxoñ. Bul ma joxoñ, bul la wax di ma joxoñ, bul ma joxoñ. Bul ma joxoñati.
Man dama lay joxoñ. Man sama yaay lu ma waxoon si yow lépp gisuma ko. Man sama yaay daa waxoon yow da ngaa toll ni mbër nga, yow da ngaa toll ni kër. Man ma ñëw gis la nga tuuti, toll ni tuuti, tuuti. Après nga foog man danga may noq. Man fii boo ma noqee damay fay.
Ah, yow nag, yow xeeb nga, xeeb nga jiite. Ñun la ñuy woowee scorpion, Gambien la ñuy woowee scorpion. Ñun dañ la ne fat leen lay def. Ca reewaat yi day dakk, jeex na bis ni ki tey.
Bu fi jeex, dëkk bi kenn du fi door xale. Man boo ma fi dooree, man damay woo police ñu ñëw jàpp la tëj la.
Woowal police.
Te man sama yaay moo la gën a réew.
Woowal police. Sa yaay xam na ma.
Man sama yaay moo la gën a réew.
Sa yaay.
Man sama yaay jàpp na fi ay nit, mu door leen ba takk leen.
Sa yaay xam, man Gambie gi ma jógee, man loolu foo tax ma jógee ko. Xale yu réew yi man maa leen ñu yore, seen dossier yi maa ko yore. Sa papa xam na ma. Sa papa xam na ma de.
Man bu guddee dama la fiy jàpp. Matt la, ñoo bokk ni. Dama lay matt ci taat.
Looy mañax mañaxi nii, looy wax di mañax mañax. Yow nii leen la yare, yow yar bu bon leen la yar, ah.
Yaa ma gën a bon. Yaa ma
Mais yow yar bu bon. Ay, tal bu ma jox yow. Moo réew. Kii, mu xaj.
Waa nijaay, waa egsi na, egsi na, man dalal ko, macha Allah, egsi na. Waa ñëw na ci jàmm. Waaye man dama la teel a namm de. Teel naa la namm lool, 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 lool.
Door na ma yaay, jëpp dina ma ci tàkk. Yaay, yow gaawal. Dina ma rey. Yaay.
Comme d'habitude.
Yaay, doo gaaw.
Wa yow lan la?
Yaay, doo gaaw. Kii moom lay xam. Yaay, gaawal, yaay, yaay.
Yaay,
kii kan la? Door na ma, door na ma ba pare.
Rey.
Man kii door na ma pare, nga naan fi la xale jaar.
Man dama taxaw si kanam, dama taxaw si kanam, taxaw si kanam.
La.
Yaay, taxaw si kanam.
Problème.
Yaay, mais ki ngay doore, yaay, ki dafa door si fi la ko nekk mu toog ba pare, xoolal, ma ne ko ni yow xanaa da ngay def maçon, après mu door ma.
Toogal ma xam ne ngay wax lu mu doon.
Yaay, kii day doore, kii xoolal fi la ko fekk boo xool. Yow xanaa dañ la indi ba nga raxas kër gi ba pare mu jàmm door ma.
Loolu kese mu door.
Loolu la ko def.
Dootu ko defati, kii woo na laay ci caméra. Yow lay door. Dootu la door.
Yaay, man kii dama ko fay jàpp de, kii man bu ñëwee dama koy sotti ndox mu tàng.
Bu ko sottante ndox mu tàng, man mii maa koy faj, man jeeg bi. Man mii maa koy faj. Anam sax moom.
Moom nag, moom
Na laay ci caméra de.
Salaamaaleykum.
Aw leen salaamaaleykum. Yow xanaa sama yaay, sama yaay mu ngi ne yaay wax ak moom.
Toogal.
Bu ma jege, bu ma jege.
Non, non, bala maa wax dara. Yow foo demoon?
Puusal.
Eh, réglé ba may lijjanti li may lijjanti ba pare. Yow foo demoon?
Sama papa moo jënd lii.
Damaa wër génnoon.
Waaw.
Fexeel suma xol comme que yow. Teg sa.
Defal ndànk. Eh.
Sa doom ji boo ko téew
Defal ndànk. Non, non, defal ndànk rek ma wax la. Gis nga kii mooy doom Nene. Jàmm nga koy may, am jàmm ci kër gi. Ngay def ak sa bopp, sa bopp mbaxana mii di loo përngalu saaboog sa kanam gi noo képp bu damm. Sama doom ji na ko bàyyi. Soo ko bàyyiwul, doo too ko defati. Wala doo neex la ci kër gi. Lu leer laa la wax. Kii mooy doom Nene. Boo ko xamul danga koy laajte.
Xaw ma doom Nene.
Waaw. Eh.
Xaw ma doom baaba. Xoolal. Xam nga kii daa réew.
Yaa ma gën a réew, yow yaa
Ma ne tëjal ma, tëjal mu tëjal ma.
Yow noppil. Maa koy faj.
Eh man, bokkuma mag ñuy wax xale bàyyi naa Yàlla de. Dama lay defal bagage léegi-léegi ma 100% Gambien la. Xam nga ma bu baax a baax a baax a baax.
Du sànq door naa.
Rek la rek.
Du sànq door naa la.
Rek la rek.
Yow it boo doon kenn di nga jooy di doo noppi rek.
Da ngaa réew
Waxal.
Xale dañ koy yar. Gis nga kër boo bëggee mu jëm kanam, gune da nga koy yar. Mag mu fi ñëw xale daf ko war a jox cër. Xale nag bu xamadee nag ba bu ci dugg dina fi fekk mag moo xamante ni moo koy wax démbam ndax mu mën a yaru.
Kon léegi yow yar ko moom moo la fi indi.
Man naa la ma ñëw defal kër gi.
Ah, dangaa defar ci kër gi.
Rek fii ba mu ne muuj ni moon door. Heure bi fi newoon baaxut.
Dootoo ko defati.
Heure bu baax bi laa fi bëgg indi.
Dootoo ko defati.
Acca.
Dootoo ko defati.
Ci yéen la des.
Aha.
Daw ma sale yaay nekk.
Ah. Man ngay tëggal Baara Mbay man. Man ngay tëggal Baara Mbay. Tëggal nga ku mën a fecc.
Kon ni ko fecc.
Te gis nga yow, soo ma moytuwul dinaa la wax luy tàkk te du fay, ginaar nag ci copp te du ñor.
Di nga ko fay.
Maa la wax lii.
Loo ma munti wax rek fekk ko.
Ba nga laal ko.
Ma ne.
Ma ne ba nga laal ko.
Acca.
Laal ko. Ba nga laal ko.
Ci dara.
Nga defal sa sikkim bi Waaw.
daw ma ci dara.
Ba nga laal ko.
Waaw. Lu la neex nga wax ma. Waaw. Yow yaa ngi ni xam. Gisoo kenn xamut loo sol nii ca weer yi kenn
Kii fu mu nekkoon daa doon lekk. Gisoo moom nu mu yooyee.
Noppil. Kii ba mu fi dikkee kanamam gii ni mott ni mes.
Man Guñ ma doon wax yëpp nag gis naa ko ci.
ñaama wi noonu doori bara. Sa yoon nekku ci moom.
Yaa ma gën a réew.
Sa yoon nekku ci moom. Eh, réglé rek yow.
Da ngaa xamadi.
Réglé, man dinaa ko faj. Wala
Da ngaa xamadi turu. Man.
Eh, jógal nga dem ci biir. Jógal nga dem ci biir. Jógal nga dem ci biir.
Mel ni jaanu sekkoor ni.
Waaw, jógal nga dem ci biir.
Eh, moom laa ragal.
Baax yow.
Jógal nga dem ci. Xale moom kuy xonqal xolam loo yóotu doo ci jot.
Gis nga ko.
Mani.
Gis nga de.
Fii du Afrique. Gis nga fii boo fi dooree xale problème bu mag ngay am. Te kuy tàngal nag xolu xale loo yóotu doo ci jot. Lu leer laa la wax.
Wax sa doom mu jox ma sama mbaxana.
Waaye yow xeex du jeex.
Gis nga ko.
Daa leer.
Baax baax.
Yaa def li tax muy def yooyu.
Waaw, baax na rek.
Waaw.
Xam nga moom xamul ma. Waaye yow xam nga ma bu baax a baax a baax a baax.
Man xamante la.
Xam nga ma de.
Man ko xamante la.
Baax na.
Man ko xamante la.
Su ma wax ma nag du ciy bëri nag.
Moom sama jàmm man.
Waaw.
Man du ma woor ba ngoon sax kenn di ma këli këli.
Ci loolu laa bëgg nag nga fexe defar ndogu bu bee ñun ñi lekk moo gën seen wax ji. Doom réew yaay réew. Ak fulla.
Mbokku Istanbul ak li ko wër, seen cargo Pape et Hamza nekk foofu si diwaanu Beyazit, nee na leen def fret tous les lundis ak samedi, chargement conteneur tous les jeudis partout au Sénégal et plus particulièrement en Afrique de l'Ouest, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Yow mi bëgg a jàmmarloo ak ñoom, contactel si numéro yi ñu leen di jox di 0531 72 733 09, mbaa nga woote si numéro bii di 0734 07 41 02. Seen cargo bi gën a wóor, rapide et fiable. Jërë ngeen jëf.